Internet Khass TV, ñoo ngi waat ni ànd ak Serigne Abdoulaye Diop Khass fii ci diwaanu Yëmbal benn baraak. Borom Xaas a ngi noonu toog, moom ngeen di jàkkaar lool. Mooy borom jinne yi, mooy borom xaritu du jàngkat yi, mooy xaritu àdduna, mooy xaritu footballeur yi, mooy xaritu mbër yi, mooy xaritu politiciens yi. Sëñ Abdoulaye, xanaa xaritu ñëpp nga.
Ah waaw, wax bëgg ñëpp doon sama xarit, ma doon xaritu ñëpp rek.
Ah, nekk xaritu ñëpp, loolu tax ay jinne ñëw di la ñaanal. Léegi moom nit ñi moom ñaanal dañ laa ñaanal ba ñaan sàppi, léegi nag ay jinne moom ñoo ñëw di la ñaanal. Loolu naka la mën demee laa xamul man.
Maa ko wax loolu. Nee naa ko lu mu am ak lu mu ñàkk man la. Njàngam bi laa téye toog ci, mënul am dara. Góor bu ñëwee ma takk ko, ma tëj buntam yépp toog ci. Defal kese. Léegi dem na ba loolu ma xam ne yow sëñ Ablaye yaa ma ëpp doole. Mu taxoon tey ma delluwaat fii, mais munoon naa dem démb ci guddi. Bu laa pare woon, parce que bu ma ñëwee pare, ma ne pare naa ci, mais il faut ma ne il faut ma ñëwaat ba fii delloo la njukkal. Parce que yokk nga ma doole boo xamante ne, waaw, gis naa si yow loo xamante ne. Barki maam Alaaji Maalik Si, man du ma mos a génn ci diine Alxuraan.
Ndeysaan.
Du ma ci mos a génn.
Macha Allah bi.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Léegi ñaan naa la nga lijjanti ma ren ma dem, pare naa ci xale bu jigéen bi.
Léegi Léegi noo bëgg a génnee yow fi mu ne?
maa la ko wax. Man de noo ma génnee rek naa dem nii rek.
Léegi boo demee foo jëm?
Dem rek sama yoon, ma pare ci moom. Man moom damay génn si moom.
Ah.
Waaw.
Léegi doo des fii ci kër gi nga liggéeyal Yàlla?
Ah, soo ma ko waxee tam ma nangu de. Parce que dama laa gëm.
Ah, pour liggéeyal Yàlla rek.
Gëm naa la de. Te loo bëgg Yàlla dana la ko defal.
Amiin.
Yàlla dana la ko defal.
Amiin.
Ci barke Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dana la ko defal. Yàlla na la Yàlla may jàmm. Sëñ Ablaye gis na ka tey. Wallaahi tuub na.
Tuub.
Tuub naa te fii laay des. Des ak yow ñuy liggéeyal jàmm.
Voilà, surtout Loo gis lu bon lu yàq nga dàq.
di leen jàppale. Barke Rasulullah.
Loo gis lu baax nga xëcc.
Wallaahi. Yow yàlla na la Yàlla may jàmm. Sëñ Ablaye, dama laa bëgg.
Ndeysaan.
Dama laa bëgg, fonk la.
Ndeysaan.
Naw naa la lool sax.
Ndeysaan.
Billaay loo dund doy.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla yokk.
Jërëjëf.
Yóbbu la kaw.
Jërëjëf. Ndeysaan, jinne xam nga dafa am loo xam ne Yàlla da ko def ci ñoom. Bu ñu xësee baax, baax nañ, waaye ñoom nag bu ñuy bon dañuy bon rek. Jinne tey mën na bon léegi def rey la ak naan ndox la koy la yemale, mën na bon léegi dof loolu ak naan ndox la yemale, mën na bon léegi léegi fekk la ngay tëdd dina mu jam la. Des fois nga gis ko nit kuy tëdd nelaw gént ñu jam ko paaka, kooku metti biir lay deewee. Te pourtant ci biir nelaw bi rek la gént mel dañ koy jam paaka. Jinne da koy def, mais da ngay gis ñoom en général bu ñu xësee baax dañ lépp loo xam ni lu bon la woon ñu def ko dañ koy réccu. Léegi nag réccu boobu ñu koy réccu mooy permettre après yow sëriñ bi, ndeysaan, yow mi leen génne ci loolu, dugal leen ci yoon bu baax, daf leen di sedd seen xol, lu ñu xam dañ leen koy ñaanal. Looloo waral jinne bi toog di ma ñaanal.
Mais boobu laa fi sëñ Ablaye, wóor na Rasulullah, yow mbor nga. Barki moom Alaaji Maalik Si mbor nga. Wallaahi mbor nga, xam naa ko.
D'accord.
Yal na la Yàlla may, Yàlla la yokk la, yal na la Yàlla yokk.
Amiin.
Yal na la Yàlla may gudd fan.
Amiin. Amiin.
Loo dund doyul.
Ndeysaan.
Sëñ Ablaye, naa nga baal ma.
Ndeysaan.
Sonn naa.
Ndeysaan.
Xale jigéen bi sonn na. Xañ naa ko lu bëri. Wallaay xañ naa ko. Seen kër moo ko ëpp. Seen kër.
Waaw.
Waroon na mën a tekki ba jàppale seen waa kër. Seen kër dañoo néew doole. Yaay ba noonu amee tànk, tànk la yaay ci amee. Mënul fexe ba wér. Lépp ak ñun la. Ablaye jàpp. Sëñ Ablaye, mënoon naa dem démb, démb ci guddi waxloo naa ko foofu noonu seen kër.
Ba pare naan ma jàppaleel xale bi mu dugg.
Parce que xam na ni yàq na avenir am, sonal na ko. Dégg nga lu mu wax, nee na xale bi jàng yi mu doon jàng, gi mu doon jàng, moom moo toogoon ci jàng bi, moo tax xale bi mënul woon xam dara.
Yaa ngi vidéo bi.
Waaw. Léegi nag may permettre di yee famille si ak mbokk yi ñëpp rek. Des fois nga am sa doom mu bëgg jàng, bëgg jàng, jékki-jékki rek bañ ko, waxatul waxi jàng. Boo waxee ba sonn du dem, boo jéemee du dem, nga naan kii léegi dafa bëggatul jàng ak nangam, wala lu mu jàng dootul dugg ci bopp bi. Na la wóor ni jinne moo ne ci boppam. Dama koy permettre nit ñi ñu ciy bàyyi xel, parce que da ngay gis ku ci dóor doomam ba mu sonn, teewul bu subaa dootu ko bëgg, parce que jinne da daan taj xool nit ki, xam ni kii borom avenir la, xam ni kii kuy dem la, mu taxaw kéemtalaay kàttan ni kii dootul dem. Léegi nag kon loolu la ñuy yee ñëpp di wax ni kon ci biir émission 100% preuve nañ ciy xool signes yi, signes yi nga xam ne tey mu ngi ci mu jinne nga koy def ak rab. Man sëñ Ablaye fas naa leen ko indil ci biir 100% preuve, ba nga xam ni képp koo xam ne dalati na la, dugal ci biir 100% preuve, di nga ci xam dara, incha Allah.
Waaw, kon sëñ Ablaye, man de yaakaar naa ni man laay wax de, sama xalaat bu gàtt nii, doomu aadama bu ne di toogee ba mu neex ko chaque weer mu dem hôpital def bilan, noonu la doomu aadama yi waree sol seen dàll chaque weer wala chaque jëmmi jamono dem ci kër sëriñ ñu xool seen yaram. Parce que li nga fi wax nii, borom kër bu ne wala yaay ju ne war na jiital njabootam dem xooli sëriñ comme ni ñuy xoolee waa kër docteur. Loolu la ciy wax.
Waaw, xam nga dafa am lu ma bëgg a wane sax. Boo gisee ma nangul leen seen émission 100% preuve pour wan Sénégalais yi bis ni ki tey li ñuy xëy di faj par jour dinañ leen koy wan, li ñuy def ci biir émission 100% preuve danañ leen ko wan, pour ngeen xam ne ñun lépp loo xam ne wax nañ ko rek dafa ànd ak preuve. Da di loo gis ci àdduna day jot rek, lu jot rek nga def. Ñun suñuy mbir noonu lay tëddee. Waaye liñ ci conseillé nit ñi loolu la. Sarax Yàlla ko bind, bind ñoo ak moom pour ñu ci gën di ut yoon mu ñu man di leeral, defal ni defal ne. Deuxièmement, jinne yi Yàllaa leen bind, bind ñu. Bu ñu nee jinne ni rab, des fois nga gis sax ku taxaw ne benn la. D'accord, xam nga tey boo naan tubaab, tubaab ngay wax, boo naan nit ku ñuul li, nit ku ñuul li ngay wax. Kon rab ak jinne daanaka benn lañ, mais am nañ tuuti séparation, ndax ñoom ci seen bopp duñ sëy. Chaque jour ma wax ko, bañante nañ xeetu bañante boo xam ni doo gis rab bu sëy ak jinne, doo gis jinne bu sëy ak jinne kii. Kon ñi ciy permettre ñëpp di ci bàyyi xel, jékki-jékki sa yaram diis, parce que dama koy def, booy tëdd dara jotu la, nga yeewu sa yaram bi diis kan di bett ci biir, demal nga xooli rab. Loolu daal ñu koy permettre ñëpp ci biir émission 100% preuve. Dinañ wax signe yoo xam ni képp ku mu dal na nga xam ni rab mu ngi ci yow. Léegi ci biir émission 100% preuve, incha Allah.
Mbokk internet, yaakaar naa ne seen émission ngi noonu, 100% preuve la woon, ñu ànd si ak Serigne Ablaye Diop Khass.
Seydina Muhammad, xale bi da koo bëgg, waaye man bëgguma ko.
Sa melo la?
Jaan.
Ñaata bopp?
8 bopp.
Doo bàyyi jàmm. Ma lay rey de.
Kii fa ma ko toppee ba sori. Kii li ma def ci moom.
Maa dofloo mag ji.
Ak lan?
Ara yaayam jur ko ba mu amee 3 at.
Xale bi nee na. Newoon na ma su ma ñëwee sëñ Ablaye Diop Khass, su ma tuubee dama tuddee Seydina Muhammad, waaye maa bañ.
Kañ nga ko dugg?